Mooy mbir moomu nga xam te ne kon itam daal dina xew foofule ca Guinguinéo, nga xam te ne kon kile di Cheikh Ndiaye, ñu ne dafa daal di réeroon depuis le 26 décembre 2025 bii ñu daal di génn. Waaye ñu ne boobu ba léegi biñ ko doon seet, kon enquête bañ ca ubbi woon mujjee naa fësal ne ñaar ñoo xam wala ñett ñoo xam te ne daal ñu ko xam lañu, ñoo ko daal di dogaale ca yoon woo xam te ne mu ngi ko daal di jëloon aw guddi, ginnaaw bi mu yóbboo woon ab client ba dëpp, ci lañ ko daal di dogaale, faat ko ba noppi, jël moto ba ak téléphone ba yëpp dem suuli ko, te kenn yëgul mbir mi ni mel. Ba niki enquête ba maam fa daal di yeggee, ci lañ soog a daal di découvrir mbir mi ni mel.
Mohamed, oui, mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne xew na ca zone bi ñuy wax ne moo di Kaolack. Am ca kenn koo xam ne dañoo wax ne dafa réeroon. Kooku nag newoon dawalkatu Jakarta. Depuis décembre 2025 kenn gisu ko. Kooku moo ngi tuddoon ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye. Niñ ko waxee ne le 26 décembre 2025, brigade recherche bu Kaolack ñoom ñooñee dañoo jot ay information ne leen am na koo xam ne dafa tudd Cheikh Ndiaye, dawalkatu moto Jakarta la, moom moomee dëkk fa nga xam ne moo ca Guinguinéo, gisuñu ko. Ginnaaw gi nga xam ne mbokk yi war nañ ko, loolu it aussi jaaxal leen. Takk der yi aussi si la ñu dugg jëf ca la nga xam ne mooy ca liggéey ba. Ñoom ñooñee la ñu njëkk a samp mooy kañ la ñu mujjee gis ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye nekk dawalkatu Jakarta, ñu ne jàppal ne moom moomee ñu ngi ko mujjee woon gis 20 heures, waaye dafa amoon benn client boo xam ne da ko waroon yóbbu ci village bi nga xam ne moo di Ngolum. Jàppal nag 7 kilomètres la nekk ak digganteem li nga xam ne moo di Guinguinéo. Ginnaaw lool, depuis bi nga xam ne yóbbu na client googee, si la ñu mujjee gis Cheikh Ndiaye. Wootewul, dégguñu ko te gisuñu ko. Investigation bi nga xam ne nag tëjji nañ ko takk der yi, ginnaaw gi nag dañoo jéem a localiser li nga xam ne moo di téléphone ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye. Téléphone googee nag, ginnaaw gi nga xam ne localiser nañ ko, dafa am kenn koo xam ne moo ko jëndoon. Ka ko jënd nag, jàppal ne ab commerçant la, kooku moo ngi tudd maanaam ab commerçant la. Commerçant boobu biñ ko laajee fan nga kan moo la jaay li nga xam ne moo di téléphone bi, dafa wax ne kenn ku ñuy wax ne Cheikh Lay la. Ginnaaw gi nag Cheikh Lay ca loolee la enquête ba gën a wëy, ñu xawtal jéem a xool ji ki nga xam ne moo di Cheikh Lay. Ca loolee takk der yi nag xam nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Lay moom ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo. Jàppal na ca la question yi tàmbale ñëw. Naam nag ca début bi wax ja leerul, waaye dafa mujjee avoué ne li ni mel daal moo am. Ginnaaw gi nag si la ñu dem wari ji moom ak ñan la ca àndaloon. Mu nekk ne ki nga xam ne moo di Lamine Dabo ak ki nga xam ne moo di Massamba Diop. Nekk te ki nga xam ne moo di Cheikh Lay, Lamine Dabo ak ki nga xam ne moo di Massamba Diop, ñoom ñett ñoo ñëpp ñoo agressé mortellement ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye, nangu li nga xam ne moo di téléphone am ak li nga xam ne moo di motom. Ca loolee enquête bi nga xam ne dem na moo di nan lañ ko defee. Ginnaaw gi nag la takk der yi xam ne bi Cheikh Ndiaye demee gox bi nga xam ne moo di Ngolum, nekk 7 kilomètres ak Guinguinéo, ba muy ñibbisi si la ko ñett ñooñee agressé. Si la ñu jël li nga xam ne moo di yat, ñaar yoon lañ ko dóor ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye. Ginnaaw gi nga xam ne daanu na, waaye deret gu bëri mu ñàkk ko. Si la ñu mujjee jël li nga xam ne moo di moto beeg téléphone bi. Waaye ñoom nga xam ne xam nañ ne kii di Cheikh Ndiaye ñàkk na bakkanam, si la ñu sukkandiku si kenn ki nga xam ne dafa bokk si agresseurs yi di Lamine Dabo, jël li nga xam ne moo di charrette am dem ca armeer yi nga xam ne moo ngi nekk ca Paal, maanaam Paleen, nekk ca Paleen, nekk ca village bi nga xam ne moo di Guinguinéo. Si lañ fa suul andim gu jaar yoon ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye, ngir bañ kenn koo xam ne day gis li nga xam ne moo ca cadavre gi ni mel. Ginnaaw gi nag si la ñu jël moto Jakarta googee jaay ko bi nga si la ñu jël maanaam moto Jakarta bi jaay ko benn mécanicien. Ginnaaw gi nag ñoom ñooñee dem nañ ci mécanicien bi, waaye la ca mujj am moo di kii di Massamba Diop ak Lamine Dabo, ñoom nangu nañ ne bokk nañ si li ni mel ni ñoo ko def. Ginnaaw gi nga xam ne nag xam nañ ne ñoom ñett ñoo def li ni mel, léegi nag beneen dafa waroon taxaw moo di Cheikh Ndiaye. Depuis le 25 décembre gisuñu ko. Anamu naam comme yéen a ko rey. Ca loolee si la ñu jël li nga xam ne moo di sapeur pompier, service d'hygiène, li nga xam ne moo di ab benn médecin chef bi nekkoon ca centre de santé Guinguinéo, waaye ak benn ndijaayu Cheikh Ndiaye, ngir mën a dem xoole ji ca armée ba nga xam ne fa lañ ko denc ca Paleen, nekk ca 7 kilomètres ak li nga xam ne moo ca Guinguinéo. Ginnaaw gi nga xam ne dem nañ tàmbalee gas génnee kooru ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye, jàppal ne Koor googee dafa tàmbalee woon yàqu. Waaye ndijaayu Cheikh Ndiaye ràññee na ki nga xam ne moo di kanamu li nga xam ne moo di jarbaatam, ne oui, effectivement, que ñu doon wër, ka nga xam ne depuis lors gisuñu ko te mu nekk sama jarbaat te ñu ko doon wër di Cheikh Ndiaye, ni mel moom la. Waaye nag loolu aussi, bu ñu dindee ya maanaam koor gi, la médecin yi lañ ca gis moo di ay blessures, rawatina ci bopp bi. Nga gis ay gaañu gaañu yoo xam ne am na loolu di wane ne mooy dañ ko mujjee woon agressé. Li ni mel nag, fi ñu toll ni, jàppal ne ñoom ñëpp dañ leen fas yéene dajale, yóbbuwaat leen ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Dabo, ki nga xam ne moo di Massamba Diop ak ki nga xam ne moo di Cheikh Lay. Ñu defaat reconstitution des faits, c'est-à-dire ñu àndaat guddi gi nga xam ne moom la ñu agressé Cheikh Ndiaye, ban anim lañ ko agressé, nan la ñu def ba jël li nga xam ne moo di kooram, anim gi nga xam ne noonu lañ ko suulee. Waaye jàpp ne fi ñu toll ni yoon teg na leen loxo ka ñu doon wër depuis lors te mu dëkk ci ngin gi neew di Cheikh Ndiaye. Dañoo mujjee jël li nga xam ne moo ca bakkanam. Yoon nag fi ñu toll ni teg na loxo ñett ñi ni mel, fas yéene def li nga xam ne moo ca liggéey ba ca war. Mohamed, lii mu nekk mbir moo xam ne bu doy waar la, waaye du ñu bett ci réew mi ñu ne. C'est-à-dire foog ñu xam ne dañoo toll ci réew boo xam ne tey mbirum banditisme, mbirum agression, saa su ne dafay continuer di am. Bëri na doomi réew mi nga xam ne di Sénégal dañuy dund ay jafe-jafe yi ni mel. Et il est temps encore une fois ma jàpp ne côté sécurité dañ ko cee war a gën a mën a yokk. Beneen aussi, ni ma koy waxee depuis hier, moo di am na ca ay tali yoo xam ne dafay lëndëm. Et saa su ne lii nii duñu bett, parce que toll nañ foo xam ne ci réew mi am na ñoo xam ne ay moto rek la ñuy wër. Da leen di jaral ci tali yoo xam ne dafay lëndëm, xam nañ ne ay nit dañ fay jaar, dañuy takk buum ci côté bi, takk fee, ngir nit ki dawal bu ñëwee heurté wu lonk ca daanu, ñu jël motom agressé ko. Bëri na yoo xam ne am na. Jamono gee damaa dem fa mel ni Thiès, jël benn waay bi dawal moto, mu ne ñu ñun dañuy jóge fu mel ni Pout di ñëw liggéey ci fi nga xam ne mooy Thiès. Waaye jàpp ne dañuy am ay jafe-jafe ca route nationale bi, c'est-à-dire bu ñu ñibbisi dañuy kocc, agressé ñu, di nangu li nga xam ne mooy suñu moto. Foog ngeen xam ne ku mel ni Cheikh Ndiaye ngir gi neew la dëkk, dafa am gox yoo xam ne maanaam activité bi doxul. Dañuy dem ci ville yi di liggéey. Comme kii ngin gi neew la dëkk, dafay ñëw Kaolack di liggéey. Parfois nga liggéey ba pare bëgg ñibbiwaat. Am na ñoo xam ne dañuy jëf-jëf ju bon. Ñoom dañuy nekk ci yenn bëri bi pour di la fa xaar. Te nag ji nga boo bëggee lijjanti yi ni mel, man parfois ma jaar yoon yoo xam ne damay tiit. Li koy waral, dama naan tali gi ni mel, nit ñi fi jaar bëri, ñi yor ay oto, ñi yor ay moto, te doo fa gis li nga xam ne moo di lumière. Foog encore une fois yenn tali yi am li nga xam ne moo di lumière, te tant que loolee ngi am, mën nañoo natt ne yi ni mel dina xaw a wàññeeku. Beneen bi, ni ma koy waxee ne ñii di dawali moto aussi foog ñu jéem a jël seeni matukaay. Jël seen matukaay, am na ci bërëb yoo xam ne boo cay dem ci guddi, boo ca xefulee yaa ngi tayle sa bopp. Am na gox yoo xam ne fii si Ndakaaru, ñi di dawal moto à 22 heures, 23 heures, boo ne ko demal ma fii nga livrer ma, danaa la maa bañ, du ma def. Boo ko waxee mu ne la zone ba dafa dangereux. Et kon nattee nañ ko ci réew mi, foog gars yi xam ko. Boo yoree moto ñu teg ko bët, rawatina sax mbirum Jakarta ak yi ni mel. Et tey mënatuñoo continuer ci réew moo xam ne ay nit dañuy dajaloo di rey nit nu mu leen neexee. Naam, dañuy jaajëfal takk der yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, parce que tey bu ñu localisé wul woon lii di téléphone ba gis ko, jàppal ne kii di Cheikh Ndiaye ay mbokkam duñ ko mës a mën a defal dëj bi nga xam ne moo di war. Beneen bi, damaa jàpp ne tant que sanction yi sévèrul ci réew mi, ku rey nit ñu lijjanti seen mbir, jàppal ni li ni mel nii du fi mujj, parce que ñu bëri ñoo ngi leen di agressé, ñoo ngi ñàkk seen bakkan. Et li gën a pire mooy téléphone bi ak li nga xam ne moo di moto bi, mënoo ko cee jaay ba am ci 400 000 bu dëgër ou 300 000, surtout bu nekkee alalum sàcc, da nga koy teel a libéré, la nga cee am lu néew la nga tas ko. Est-ce que appareil boo xam ne ça coûte 300 000 ou 400 000 day tax nga jël bakkanu jàmbur goo xam ne tey waroon naa jëriñ moroomam? Lii rek day wanewaat ne l'insécurité bi am ci réew mi mooy ñàkkum lumière gi nga xam ne saa su ne dama koy jooy ci yenn gox yi. Waaye tànk nattaatuñu ci réew mi ku rey nit ñu lijjanti say mbir niñ la war a lijjanti, li ni mel nii dafay am. En tout cas ñoo ngi jaale mbokkam, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana fii daw si, maanaam firdaw si. Mais aussi ñii di dawal moto, encore une fois, liggéey am na solo, liggéey am na solo, mais bàyyi leen di dem ci yenn zone yu reculé yi.
Am na ñoo xam ne guddi mënoo wax ba ñu jaaral la VDN 3 bii, mënoo wax boo fa jaaree dañ lay agressé. Am na ci bërëb yoo xam ne mënoo wax nit ba guddi mu dem fa. Pourtant nit yi dañoo war a dox ji seen soxla. Mais li koy waral, zone yooyu dafay wéet. Exemple ni ma koy waxee ne léegi booy dugg si Kër Massar, si Filao yi côté boobu, da ngay gis ne si moment maanaam diggante 2 mètres yu ne wala 1 mètre, da ngay sentir ne am na benn gendarme bu fa ne. Temps yi maa ngi gis ne aussi ñu ne zone boobu yokk nañ fa lumière ba mu gën a leer. Parce que bëri na ñoo xam ne pour ñu dugg si seen dëkk foofu la ñuy jaar. Mais bu nekkee ne foofu leerul, est-ce que réellement mënuñu leen agressé? Te du benn yoon du ñaar yoon ñu gis ne zone yi ni mel yooyu yëpp am nañu fi agressé. Moo tax ma jàpp ne da ciy bokkaat mooy takk der yi nga xam ne parfois ñoo ngi si camp yi defuñu dara. Surtout si yenn lieux yi nga xam ne dafay xaw reculer, te nit yi dañ fay jaar, ñu leen fay mën a wàccee ñuy jalonné pour que ñuy gérer sécurité wu li nga xam ne moo di sénégalais. Ay jamono day mel ni fi nga xam ne mooy Wakaam jëm monument bi jëm fi nga xam ne mooy ca Kër Macky Sall. Ay nit maanaam bu fa nit jaaroon corniche ba dañ lay agressé. Agressé nañ fa ñu bëri, mais depuis bañ fay andi takk der yi ñuy jalonné wala di jaar yoon boobu, da cee bokk ne agression yooyu wàññeeku na. Man damaa jàpp ne am na zone yoo xam ne pas si Dakar rek, waaye am na gox yoo xam ne tey yaakaar naa ne war nañ faa mën a di wàccee takk der yi guddi gi, au moins ñuy circuler si zone yooyu, parce que sénégalais dañuy dem dañuy dikk, heure bu ne dañuy am jafe-jafe, te nit ki moyen de transport bi mu amee lay utiliser pour lijjanti li nga xam ne moo di soxlaam. Te bëri na si ñoo xam ne Pout la ñu dëkk, nee nañ bu ñuy ñib bu ñuy jógee Thiès di ñibbiwaat Pout, dañ leen di agressé nangu seen moto.
Loolu bëri na ci yeneen village yi nga xam te ne ci biir dëkk bi la. Loolu day am à chaque fois, surtout ñi nga xam te ne dañuy faral di yóbbu genre client yi. À chaque fois nga dégg ñu ci agressé.
dañu koy dund Dañ koy dund. Dañ koy dund. Léegi nag ñaare wala dimbali mooy yenn gox yi moo am lumière. Au moins di nga gis ka nga xam ne moo fa seenee def. Ma jàppaat ne si zone yi ni mel bu amee ay takk der te ñu toog aussi ca maanaam ca camp yi parfois di nelaw, ñenn ñi nañ leen wàccee ngir ñu gën a aar li nga xam ne moo di doomi réew mi. Waaye nag ñii moom tant que tegoo leen sanction gi ni mel duñ ko fi baax. Te il est temps encore une fois ñu nattaat xoolaat mbirum agression ci réew mi, waaye mbirum ku rey nit.
Te surtout ci côté daan yi itam loolu, parce que nga tey rey nit ki, agressé ko, rey ko ba pare dem suul ko ci loo xam te ne kenn yëgul. Loolu déjà ñaari mbir la yoo xam te ne bu si nekk bu ko waaye defee rek ay daan war na tegu ci yow, en dehors de sax rey gi, mais suul giñ ko suul sans pour autant ñu avertir wala kenn yëg leen rek loolu.
Man am man leen laa gëm. Réew mi naxut neex neexu la waxee. Mais leen laa gëm, ku rey ñu rey la. Man loolu laa gëm, ku rey ñu rey la, boo ko defoon léegi ñëpp noppalu. Man loolu laa gëm, parce que nag mënuma d'accord may xëy di dang dangi 8 heures ba ngoon pour lu ma yóbbu sama kër. Yow xëyoo gontoo, ma nekk fee la ma yor ab néew, boo ma ko ñaanee sax ma jox la ko pour sauver sama bakkan, nga ne ma par force danga may rey gas ma suul, sama mbokk di moor gisuma. Tant que delluwaatuñu ci réew mi, ku rey ñu rey la, jàppal ne rey gi dafay bëri, parce que ñoo ko tey. Ñu ko tey nag doo fi nekk di wax yi daan, foog ñu dund lu metti, ñii di rey nit foog ñu dund lu metti. Jërëjëf.
Oui, te doy na waar lool, surtout genre jëf yi ni mel, genre acte yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Jaajëfal leen bu baax. Mu nekkoon kon mbir moo xam te ne mu ngi xewee foofee ca diwaanub Guinguinéo, nga xam te ne kon waa jooju di wuyoo ci turu Cheikh Ndiaye te mu réeroon depuis 26 décembre 2025 bii ñu daal di weesu. Boobu ba léegi kon ñu ko doon wër faf ñi ñu mujjee gis wala bokk la ñu mujjee gis mooy la nga xam te ne moom moo di bàmmeelam ak ña nga xam te ne ñoom la ñu jàpp ne bokk nañ ci ña nga xam te ñoom ñoo ko daal di def, ndax am na si ñett ñoo xam te ne teg nañ leen ci loxo ginnaaw agression boo xam te ne moom lañ ko daal di defoon, nangu moto ba ak téléphone ba nga xam te ne moom la daal di yoroon ba noppi daal di ko suul ca armeel ya nga xam te ne armeel yi paaleen nekk foofee ca diwaanub Guinguinéo. Kon muy itam kii ginnaaw enquête boo xam te ne daanaka gendarmerie.